Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Kii nag mooy borom force laisse à la loi, sum papa père Pala. Mais père, ana grand bi?
Grand bu baa ngi ne.
Mais père, jasneer ba nga sol, père, lii lan la, père?
Ah, lii jasneer la rek.
Mais dafa rafet, père, wax nañ la ko.
Ah, man ci sol lu rafet laa dëkk. Solu rek, sol lu baax.
Mais baa yaa ngi si jàmm?
Waay, maa ngi si jàmm, waaw, maa ngi sant bu baax.
Ana mbokk ginnaaw raay?
Mbokk ginnaaw raay ña nga fa.
Ana mbokk Pikine?
Mbokk Pikine ñi ngi fi ak li ko wër.
Ak li ko wër.
Waaw.
Force laisse à la loi.
Force reste à la loi.
Loolu moom say communication la.
Ah, moo tax gars yi nee naa leen ku ko fi communiqué dama lay yóbbu ci yoon.
Loolu moom da nga koy yóbbu droit d'auteur, père.
Droit d'auteur laa koy yóbbu. Teg ko.
Keneen ku ko wax ku ne rek ñu teg ko.
Ma daaj la ci biir.
Mais à part ça, père, suba la lépp di xew. Li ñu doon xaar ay weeri weeri weer diggante Ama Baldé ak Franc, wuroo dem na këng, père.
Waaw, dañu boole ñaari nawle, mboore ñaari crème làmb bu ñuy tëkkale ñaar faaw am na ku mën, waaye dañu boole ñaari xar yoo xam ne, ñaari xale yoo xam ni sport bi moo leen soxla, boole ñaari xale yoo xamante ni dañoo bokk génération, boole ñaari xale yoo xamante ni nee naa leen bëri nañ tey, mais des na yeneen i revanche seen diggante. Kenn gañewu ci nag, làmb rek a ci gañe.
Waaye xam naa ne suba daal, suba la suba. Waaw.
Moment bi noo gisee ñaar état de forme ñaari xale yi, muy Ama Baldé muy Franc, ku ci nekk si ñu ñaar génn nga Sénégal préparé ji def sa yaram li nga xam te ne jàpp ne moo lay may ndam, noo gisee ñaar état de forme yi?
Waaw, ñaari xale yi daal ni ma leen gisee, ñoom ñaar waaj nañu, serein nañu, seen différence de poids bariwul. Ku ci nekk ànd nga ak say bokk, liggéey nga li nga war a liggéey. Ku ci nekk yàpp nga ni su jour ba ndam li sa kër la jëm. Waaye daal combat la boo xam ne ku ci juum daanu, ku ci bàyyi say repère ñu exploité ko, ku ci bàyyi li nga doon waroon a bëre sa morom gën laa tegu ci yoon, def résultat boo xamante ni da nga koy fa fekk làmb ji jeex na. Mu doon combat boo xam ne nag man mën naa ni ku gën a gaaw aussi tu as mille chance nga am dara. Combat bi nag xeex moo koy jeexal ak bëre.
Xeex ak bëre.
Waaw.
Mais combat bi comme ni mu toll, gisoo maanaam war am ci comme ñoom ñaar niñ communiqué ci face à face, ku ci nekk may sa morom 30 secondes, jàppoon ni communiqué.
Ay wax la rek, ku ci bunt gis buntu exploité ko, maa la ko wax.
Kon gëmoo mu yàgg, père?
Non, du yàgg, du yàgg.
Franc lancé gi mu lancé défi waa Pikine ni góor gi takk ngemb ci biir Pikine du ma daan.
Waa xam nga Franc day doog a ñëw, dafa bëgg a xew, noonu la mën a def jaay boppam. Gaa yi daw la ah way non man bëreegul ak Eumeu Sène, bëreegul ak Boy Niang, Ama la fi jot a am, bëreegul ak Balla Gaye, ñoom Reug Reug a ngi fi. Kon il faut mu yuuxu pour gaa yi xam ne kan mooy Franc, kan mooy Franc. Waaye nag mbir mi du léegi. Man Franc li mu def loolu la war a def, taxaw wootee ni ku góor a góor maa mën. Loolu mbër yàgg na koo tëggee, waaye nag lay daan ñooña ma nga ca kanam. Franc mi ngi ci ay logique am. Mbër bu bëggee ñëw yegg si ci ay moroomam dabe si day jaay boppam. Waaw, kon mi ngi ci ay logique am. Waaw, jar na, jar na, jar na, mais dese na ay revanche yu bare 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 moom Franc. Waaw. Ay revanche, ay combat yu waxuma revanche, ay combat yu bare bare, maanaam revanche yoo xamante ni ñi ngi ci kanamam mu war ko bëre.
Ama Baldé, ñeneen ñi ne est-ce que merul ngemb ci li Franc communiqué diggante ak Eumeu Sène, moom mu taxaw jox leen ma Franc.
Ama Baldé merul ngemb. Li mu def ndaanaan yàgg na ko def, li mu def champion yàgg na ko def, li mu def mbër mu gëm boppam yàgg na ko def. Ama xale la, mook ñoom ñoo bokk génération. Ama yàgg naa daan daanaan, yàgg nañ koo tëkkale koo xam ne dañ ni moo ko mën, mu ñëw def jaloore digganteem ak Tapha Tine, kenn wóoluwul, mu ñëw def différence. Ku mel noonu nag bul ko miimal dara. Il est capable de tout faire à tout moment.
Ama mu ne ndaanam ak mën bëreem ak léppam Franc moo koy wane.
Waaw, xam nga ku daan Franc nag da ngay tàkk, foofu la ko teg. Waaw, nga ñëw déggal ko muñal, da ngay tàkk. Waaye daal loolu yëpp suba dinañ ci xam dara incha allah.
Lamb ji ndax diisul ci waa Pikine?
Ah, day diis nag, parce que nag buñ dee waxante dëgg, ku am ndaanaan lu mel ni Franc dina diis. Waaye tamit parcelle dafa diis ci ñoom, dafa diis ci ñoom parce que dañoo bëgg a ubbi aas. Moo tax daal làmb la daal, làmb la.
Kontaan naa ci yow.
Mais fii la ëppee.
Mais nag gis nañ Modou ci côté Franc, gis Balla ci côté Ama.
Waaw, non, loolu yëpp day wane rek farfarloo gi la. Waaw, ku ci nekk rek da ngay wane sa bopp. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci.
Ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.